Wax jooju wax ju gàtt la. Sëriñ bi leeral na ci dara ci werdu maxuud ak ni mu ci joxe ndigal yenn ci ay jagleem lu mat a jàpp. Njëkk loolu lépp nag dafa leeral ay jaar-jaaram ci yeneen werd ya ko jiitu woon. Loolu nag wax na ko ci ay barab yu wuute. Wax na ne werdu xaadir la njëkk a yor, gannaaw bi mu yor Chaadili, gannaaw ba werdu Tiijaan. Te it nag dadaa boole yëpp di def. Mu ne werdu xaadir bi yor naa ko lu yàgg, ku ma gis te rafet ci moom njortu laaj ko ci ndigal ba jële naa ko ci ñu bari. Gannaaw bi mu wóor ma ne ñooñu ak guñu ci àgguwaay ba, ma ñaan sama borom am werdu wi amiin woo xam ne sama xol dana ci sedd, duma ci amati benn ngëlamte ba benn déngi-déngi. Sama borom yóbbu ma ci géej ga maag moom rek, mu yebal Jibril mu dindi ci man, fàtteloo ma lépp lu ma nit mas a jox ba dara desu ca. Sama borom jox ma werdu xaadir wi, jaarale ko ci Jibril, mu jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi jox ma ko. Yonente bi joxaat ma werdu Chaadili ak wow Tiijaan ci ndigalul yetti kilifa ya ñu njëkkoon a jox ñetti werdu yooyu. Daal ni werdu maaxuus wii nag Yàlla ma ko jox, jaarale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ma di ko joxe ngir Yàlla subhanahu wa taala. Daal ni jox naa leen werdu bi ngir jëm Yàlla mu tedd mi, jàpp leen ko ngir jëm Yàlla mu tedd mi, xuduuhu bi quwwa. Daal ne ko amee woon werd te man koo booleeg moom, fa huwa nuurun ala nuur, loolu leer la ci kaw leer. Ku leen mënta boole na yem ci werd wii, na bàyyi yëpp te yem ci werdu maaxuus wii. Daal ne ku ko taqoo ànd ki chartam dem àjjana, du gis xisaab, du gis bugal, te Yàlla da koy fegal lépp lu ñu sib, lépp lu ñu taamuwul ci àdduna ak ci àllaaxira, te seytaane du ko jege. Moom la wax ne aataytukum hada al wirda li wajhi llahi taala al karim, faquduuhu li wajhi llahi taala al karim. Summa qaal xuduuhu bi quwwa, wa man kaana minkum indahu wird qabla wa qadara ala jamcihi fa huwa nuurun ala nuur, wa in lam yaqdir iqtasara ala hada al wird sharif. Inna man waadaba alayhi maa shurutihi yadxulu aljanna bila xisaabin wala iqaab, wa yamnacuhu llah min almakaarih fi dunya wal axira, wala yaqrabuhu shaytaanu almarid. Daa ciy teg wa yakfi hada al wird min alsharaf annahu la yugni anhu wird wa yugni an kulli wird. Dana werdu maaxuus bi nag làmboona jagley werd yëpp, nga xam ne ku koy def boole nga mbooleem xeeti werd yaak zikar yeeg yëpp di def. Waaw, da nga amee yooyu seen i ngëneel. Moom nag mu am jagley boppam yoo xam ne yeneen werd yi amuñu ko. Boo dee def yëpp bàyyi ko moom ay jagleem doo ko amee. Loolu nag doy na ko sëkk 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 tedd nga kon. Bu dee charte yi ñëw ci laaj bi nag, ba njëkk mooy taqoo jàng alxuraan kem sa kàttan. Bu dee ku mokkal alxuraan day taqoo julli bis bu ne ci guddi wala ci bëccëg 12 rakk, teg ci witar, rakk bu ne robo mu yaari isib ak genn wàll. Loolu moom mooy niñ koy defee ci tarawih ci koor gi. Bu dee ku mokkulut mu julli rakka ya. Boo mokkul alxuraan da ngay julli li mu rakka ya, waaye loo mën ci alxuraan rek ngay jàng. Boobu mooy benn bi. Ñaareel bi mooy bu dee góor muy farlu ci taqoo julli mbooloo bu amul benn ngànt. Ñetteel bi mooy farlu ba xam lépp lu mu kàllaf mënta ñàkk xam ci mbirum diineem, lu mel ne pas-pase lislaam yi ak attey laab ak julleek yu mel noonu. Ñeenteel mooy farlu bu baax ci taqoog ñu baax ñuy topp Yàlla. Juróomeel nag mooy bàyyi bàkkaar yi mag yépp di taqoo tuuba ka dellu ci Yàlla boroomam.